Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Fii la, fii la, fii la, fii la. Ziar.
Lépp jàmm. Ana gars yi?
Temps yi niveau bi daa yéeg.
Temps yi moom niveau bi dafa aju moom.
Yaa ngi cool.
Yee, maa ngi cool, naka moom?
Yaa ngi dem.
Yaa ngi ci kaw.
Maa ngi sant.
Albourakh Events.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma koy defee saa su nekk rek, noonu laa ko defaatee. Invité ndaanaan champion tey moom laa dalal fi nga xamante ne mooy ci kër gi, muy Bou Siteu bu international la. Bu nekk na koo xamante ne tey ñëpp xam nañ ko grâce à niveau, ndax niveau bi yegg na fi nga xamante ne loolu c'est diamétralement opposé. Macha Allah, ñu fas yéene waxtaan ak moom nag ci carrière làmbam ak king boxing bi nga xamante ne def na ko la fois passée mook Laurent Ndiago, muy ñaari daje yoo xamante ne benn bi victoire la Laurent jëlee ci moom, deuxième bi nee nañ dañoo match nul.
Ndam la, victoire. Ça fait jamartar sama victoire bu ma kenn yàqal sama bët, parce que gëj naa dégg félicitation te àdduna bi ñëpp ak mooy félicitation.
Waaw, maa ngi ñëw foofu.
Waaw.
Di bégee rek képp ki nga xamante ne mu ngi ñuy bégee, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne que ngeen abonné, bës cloche bi, ndax nee naa leen fii ci liir bu neexee rek yaay jaa téye ca mbaggee. Di jaajëfal sama équipe bi, l'infatigable laa leen tuddee, mais xam naa bu may tëj ku ci nekk dinaa jaar sa tur ak sa sant, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Bu maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh.
Laay ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di wax ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu Baye Fall yëpp, di nuyu taalibe sëñ Modou Kara yëpp. Waaw, te parce que Bou Siteu ku ma xam-xam ni Bou Siteu taalibe Baye Karim laa. Waaw, di nuyu Baye Karim, suma papa, suma lépp, suma maam, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ko. Waa Baye Karim, di nuyu bëkk néegi nekk Ndindi, waaw, waa Touba ak ñëpp daal. Taalibe Baye Karim yëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, mais bu tey kii yaa nga laal.
Waaw, tey kii yaa laa laal ah.
Niveau bi ku ko yokku?
Non, niveau bi ko koy yóbbu rek muy sama papa Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Moo ko yokku nii?
Waaw, Moo aj sama niveau.
aj ko ba ci kaw.
Waaw, yëkkati kiyaa bu moox jox ma ko. Tey gis nga ni mu dugg see tey si émission bi. Waaw, Aziz Ala Ndiaye, maanaam Aziz Ala Ndiaye nit ku baax la quoi. Waaw, te moom sagal doomu Géejawaay rek moo ko ñor.
Ndeysaan.
Waaw, mu sagal doomu Géejawaay parce que moom gis na sama niveau fu mu toll.
D'accord.
Waaw, gis na sama niveau fu mu toll.
Léegi xam naa waxtaan bi dina gën a neex, mais baa ma jox la nga naan ndox J'adore ba pare.
Dëgg la.
Ñu daal di wéelu waxtaan bi.
Ndeysaan.
Foofu daal di toj wala da nga koy def yëfu mbër?
Non, kii yëfu kii laa koy def, xam nga rek, maanaam Zador dafa nekk, est-ce que xam nga ne ndox bii nii moo gën a sell si ndox yi ngay dégg ci réew mi.
Ah.
Maanaam ndoxu Zador bi, Aziz Ndiaye day liggéey ci Zador loo xam lu set sell, mais xoolal ndox bi rek, boo xoolee nga xam Nenu Zador bi léegi mu génn.
Sànq nga ne neenu Zador am na.
Waaw, di wax ne ne ko Sénégalais yëpp nag xaar Nenu Zador.
Fan lay jógee? Fu muy jógee?
Mu ngi juge ba Siin. Waaw, Aziz Ndiaye da say defar ay centaine de conteneurs nenu Zador yoo xam te ni ça fait diamétralement opposé ak bu wàccee ci réewu Sénégal.
Ah bon?
Na ñëpp xaar nenu Zador bi.
Macha Allah. Bu dañuy ñëw ci carrière bi, Bou Siteu.
Carrière bi, waaw, sama carrière moom ñëpp gis nañ sama carrière nu mu demee ci làmb.
Comme nan?
Xam nga, maanaam sama carrière si dugg ci làmb, commencement làmb wala.
Waaw, sa commencement ba fii.
Waaw, sama commencement ba fin, mu nekk Bou Siteu nekk xale.
Fin Wagul kay.
Ah.
Fin kay defagu ko.
Non, fin na instant yi ak fi sama niveau toll, instant yi fin na. Waaw, instant yi sama carrière fin.
Waaw, ñu
fi yemoon sax mu neex. Yee.
Doyal.
Parce que si niveau yi ma nekk ak ci loxo yu wóor yi ma nekk.
Maanaam yaa ngi ci loxo yi set.
Maanaam loxo yu wóor yi ma nekk nekkul comme ay làmb. Maanaam bu ma bàyyi woon làmb ba tey, loxo yu wóor yooyu ba tey fi ñu nekk lañ nekk.
Day continuer.
Maanaam du làmb lañ ma toppee boog.
Bu mu ci ñaata combat?
Waaw, instant yi bëri naa, ma xool, bëri naa 12 combats.
Ñaata victoire?
Am huit victoire. Sama Combat bi passé moo ko def huit, te su ma neexee sax mun naa ko génnee ci sportu làmb bi, dugal ko ci benn, ndax parce que léegi maa ngi ci king boxing.
Ñaata défaite?
Kon sama première victoire ci king boxing te maa ngi ñëwaat.
Amoo victoire, match nul nga am foofu. Yaa Waaw, d'accord, léegi ñëwal ci Défaite làmb yi.
Waaye victoire la. Léegi taxawal. Effectivement, lan la ci làmb? Boo mbëkkee sa adversaire sa làmb, lan la kuy ñaax? Kiñ mbëkk la wala waxal.
Waaw, ki
Ci làmb nga nekk, waxal, àddunaa lay déglu.
Waaw, d'accord, ñu ñëw ci défaite làmb ba pare, foofu dinaa fa ñëw.
Yow moom xam naa ne da ngaa far léegi ci waa jàmm gën, beddi nga booy banlieue, yaa ngi ci waa jàmm gën. Yëg naa lépp li nga fa am ak yëpp, série bi yëpp yëg naa ko. Te loolu si après émission bi la ñuy dugg ci foofu leeral loolu, ndax gis maa ngi lay suivre de temps yaa ngi ci waa jàmm gën, beddi waa Géejawaay. Moo tax gisoo du nangu, du mës a nangu Bou Siteu moo daan Laurent Ndiago, ndax Liss Ndiago. Yëg naa lépp te lépp dina leer.
Ñu ñëw ci défaite làmb yi.
Waaw.
Ñaata défaite nga am?
Waaw, ma ñëw si làmb am quatre défaites.
Quatre défaites.
Ci làmb ma am quatre défaites, am sept victoire.
Quatre défaites yi, lan moo la ko jox? Sàggan? Ndax bu ku ne xam ne bi muy ñëw ci làmb dafa tuuti woon.
Maa tuuti woon.
Ñëpp ne du mbër. Mais ci tuutiwaay boobu nga doon amee ay victoire, di daan ay mbër. Ñu jékki-jékki quatre défaites ñëwandoor ci ki nga xamante ne mooy Bou Siteu. Défaites yi, ñàkk entraînement la woon wala naagu la wala lan moo waral défaites yi? Wala dañ laa mën daan la wala ñàkk moyen la, ñàkk jàppale, lan la?
Waaw, défaite yi moom
Défaite yi lu ko waral?
Waaw, défaite yi moom leen moo ko waral rek, muy maanaam Bou Siteu nekk xale, nekk xale boo xam te ne bu jugee àddunaa koy topp. Gis nga Géejawaay, su ma jugee li may topp ay junni doomu aadama, waa jàmm gën, nit ñi fu ne la ñuy jugee.
Yaa ko fa am.
Grand Médine, Grand Dakar, xam nga, di nuyu waa Jëppal, mafia bi. Gis nga keroog rek ni ma def Grand Théâtre. Ma nekk xale, nekk di développer ci làmb, xam nga. Waaw, mais défaite yi moom da Yàlla la rek, te parce que fii kenn mënu fee takk sëru ngemb nga nekk ci làmb ne doo daanu.
Déedéet.
Loolu amul ci làmb. Waaw, bëre daan la ak daanu. Sport la rek. Sport moom da ngay dem gañe wala ñu gañe la.
Maanaam da ngaa jàpp ne da ngaa war a daanu daanu.
Waaw, dama jàpp ne ma war a daanu daanu.
Du ñàkk jàppale, du ñàkk moyen, du ñàkk entraînement.
Non, du ñàkk jàppale. Jàppale moom, man moom macha Allah quoi, man moom musuma am combat ma ñàkk si jàppale.
Amoo kii tamit jàppale ci gàllaaj?
Mais yooyu yëpp mun na am ci làmb, yooyu yëpp mun na am ci làmb. Comme ni may préparer sama adversaire, sama adversaire noonu lay préparer Bou Siteu, te parce que képp kuy préparer Bou Siteu di nga xam ne combat bu rëy ngay préparer. Combat coow.
Ban combat lañ la mos a jàpp ci gàllaaj boo fàttaliku?
Waaw, su ma fàttali ko, benn combat lañ ma mos a jàpp si gàllaaj, muy su ma juumul sama diggante man ak kii Aliou Fat Fat. Waaw, Aliou Fat Fat, combat boobu laa gëm ni jàpp nañ ma si gàllaaj, ndax sot bee bëri. Yow gis nga sot bi dafa bëri.
Dañ la doon sot.
Waaw, maanaam gis nga émission boo koy wax di wax ak sénégalais, da ngay wax sénégalais li nga xam te ne mooy dëgg. Loolu moo nekk ci ñoom, loolu moo nekk.
Maanaam boobu nga ne woon gars yi
Waaw, man pël du ma la nëbb, man maa bàyyi léegi di def émission di nax sénégalais yi wala may nax ñi may suivre ak ñi ma bëgg.
Ah, kon da nga leen doon nax.
Waaw, dama leen doon nax. Maanaam nga ñàkk a wax lu dul dëgg, ñu wax la dara nga tëb ko, loolu yaa ngi nax ñi lay seetaan. Waaw, man léegi dëgg rek laay wax.
Waaw, dëgg de moo njëkk te mooy mujj.
Dëgg rek laay wax. Waaw, lamb maanaam sot yi dafa bëri ci làmb.
boobu biñ la jàppee Biñ la jàppee ci gàllaaj, lan moo fonctionné wul? Say loxo moo fonctionné wul wala sa yaram moo tayal? Ci lan la feeñ?
Maanaam sama yaram dafa fasu boog. Sama combat maag booy bi ma lay wax ni Aliou Fat Fat. Maanaam combat boobu laa mos a ñëw si làmb, yëg ni jàpp nañ ma ci gàllaaj dëggantaan njaay.
Nekkoo quoi. Ngay nagam.
May nagam, may xëppoo di weex, di sangu gàllaaj di weex. Mujj dama naan nii sax saafara yi di tëb nii di wàcc nii, ndax di am ay genre ruusit. Sama kanam gi bu ma nee nii seetu, gis sama kanam gi weex tàll, mu mel ni doomu tàll laa diwoo.
Ndax jàpp yi la jàpp.
Waaw, combat boobu laa yëg ni jàpp nañ ma si gaa ba si biir géew gi sax sotteeku naa samay dernier butéel de, mais vite fait ma wow kongu. Ma gëm ni tey moom jàpp nañ ma si gàllaaj ba pare fonctionné wu ma.
Léegi làmb, gars yi dañ ne làmb dépassé na ay maanaam yéen a tolloo. Maanaam làmb coow la. Nee nañ làmb du maas, dabante la.
Dëgg la.
Bou Siteu ñëw may Laurent sens. Ci deuxième combat am, su ma juum. Nga jël ko mu daan la.
Ñu jóge fa bu ñëw jëlaat ki nga xamante ne mooy Plateau. Xaalis yi ñu la ciy fay muy bëri, wala yow yaa bëgg rek toog bañ a toog bëre? Lan moo la boole ñoom ñi nga xamante ne yaa leen jiit ci làmb, ëppoon leen coowu làmb, lan la?
Waaw, affaire yi lenn la rek, muy Bou Siteu nekk ci làmb. Man aw ma métier, Pël. Pël sax man aw ma métier.
Ah.
Wallaahi man aw ma métier de, làmb laa am, mu nekk suma métier, ma gëm ko, am gëm-gëm ci làmb, ma yor suma jabar, yor ci suma ay njaboot, sama papa yaakaar ma, sama yaay yaakaar ma. Moo tax nag comme booy yi ngay wax ni ku si ñëw dama lay jël, te parce que aw ma métier, Pël. Aw ma métier ba pare yenn promoteurs yi ñi la war a tëggal dëgg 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 duñ la tëgg. Moo tax man booy bu ñëw rek ma jël la quoi, te parce que famille moo nekk sama ginnaaw Waaw, def sama poche, kër gi ñu nekk si jàmm.
Def sa poche.
Jënd ci ñaari saaku ceeb ak affaire yooyu nga xam dinaa mun a dem ak moom. Loolu rek moo tax may sonn si làmb.
Macha Allah, mais yaag Laurent bi ngeen bëre, bëri ngeen lu neex ba amateur yi tamit kontaan. Maanaam booy bu la ci jël dina xam ne jël na Kaani Sadam.
Waaw, ba pare dinaa la yóbbu, dinaa la may coow.
Yaa ko yéen da nga koy may coow la nga ne.
Maanaam man képp booy bu ma siy bëreel ak làmb dalay xam.
Da lay
Am na ñoo xam ne nag mun naa bëre ak yow nga daan Bou Siteu sax, làmb bedd la nga suulu, man ma nekkaat ci kaw.
D'accord, léegi nga pare foofu sa diggante ak Laurent. Ñu boolewaat leen.
Waaw, léegi ñu boolewaat ñu. Waaw, tubaab bi gis ni maag Laurent Ndiago bëre woon nañ kickboxing, ak tubaab bi gis Bou Siteu nu muy dégager ci internet bi, ba tubaab bi ñëpp di def découvrir Bou Siteu pour bëgg xam xale bi ni di lëmbee internet bi fu mu toll naan niveau, niveau, niveau. Tubaab bi dem ba gis sama niveau. Maanaam Eric Favre toog di toog chaque jour, Eric Favre di gis Bou Siteu nu muy dégager ci internet bi. Waaw, mu jékki-jékki xam nga rek am benn événement bu mu xalaat tëgg ko, muy dip ak waa axlu biri gi, mu tëgg leen ñoom ñaar seen affaire kalaasante bi. Si la si dugalee nag combat king boxing. Waaw, xam nga rek su mel ne Laurent Ndiago tamit, tubaab bi waroon ko tëgg, mu dem Lyon, mu préparé combat bi 6 mois MMA, mujjul dem, visa am génnul. Tubaab bi boole ñu.
Nga naan.
Boole ñu si king boxing bi. Waaw, Laurent Ndiago woo ma. Laurent Ndiago moo ma woo ne ma tubaab bi moom moo tëgg king boxing te maag yow la bëgg a tëgg. Ma ne ko acca naka dal.
Nga ne na neex.
Na neex. Ah, parce que lamb kat damaa ñëw, ñëpp xam nañu Bou Siteu day neexal lamb, te lépp lu ma wax xale jigéen ñi TikTok ko, jeunesse bi TikTok ko, adduna bi ñëpp gëm ma, te parce que damaa gëm jeunesse bi. Moo tax lépp lu ma def rek jeunesse bi dugal ci la. Pël mbër bu tegale ñetti defet, jeunesse bi ne kii duñ ko bàyyi. Mais gëm jeunesse bi man moo tax tey man mënumaa fay ca làmb.
Da ngaa xorom moo tax.
Waaw, ak gëm jeunesse bi. Est-ce que xam nga ne jeunesse bi kuñ bëgg a fay dañ lay fay. Fii ku fi tàkk jeunesse bi la taal. Mais ku xalab jeunesse bi, jeunesse bi dañ lay fay ba nit ñi naan waa ana diw.
Ba nga mel ni xalu.
Waaw, mais man gëm jeunesse bi ma gëm jeunesse bi moo tax su ma da tegale trois défaites, jeunesse bi aj ma ci kaw ne ma yow loo wax léegi ñu TikTok ko.
Tey loolu leer na. Ma ne ko wala boog loolu foor na. Maanaam king boxing bi ak làmb ji, ban moo ëpp kese? Ci ban nga gën a gis sa bopp?
Maanaam làmb ak king boxing ça fait diamétralement opposé, Paul. Waaw, ça fait diamétralement opposé ak tubaab. Tubaab ngay tëkkale ak ñun suñu promoteurs yi, promoteurs yi nga xam ne xamuñu ak làmb. Mais imagine toi promoteur bu la tëggal combat, nga yeewu 5 heures du matin, wàcc combat 3 mois, di si daj ay coono, di feebar. Te yooyu promoteurs yi duñ koy yëg de, ñoom tëgg nañ la rek, jox nañ la avance, pare nañ ci yow. Maanaam li ngay jànkonteel ci làmb di dem, duñ la woo sax di la nemeeku mbër mbaa amoon problème mu lii mbaa lii, kenn du la ci woo.
Tubaab bi.
Boo préparé combat ba tooy ba dee sax, promoteur yi seen yoon nekk, ñoom nañ la nañ dee nga, nañ xool keneen ñu boole leen, yow ñu suuli la, ñu fàtte la. Te imagine toi Eric Favre, maanaam tubaab bi daf maa tëgg, fay ma ay millions, ba pare na ma saal fii la, fii ngay entraîner, saalu king boxing li ba fii nii Mermoz, benn immeuble.
Foofu la la yóbbu.
Jox ma ay encadrement, ay gants, ay affaires yoo xam te ne ay préparation king boxing, joxale ma ay protéine. Mais xoolal lii ma lay wax, tubaab bi. Lii nii bu yeboo promoteur yi di tëgg lamb yi, lii nii ngeen tirer si leçon, xam ne yéen a ngi rey mbër yi. Lii tirer leen si leçon. Eric Favre jox ma ay protéine, fay ma ay millions nag. Xam nga million si promoteur yi la rëy sax, mais xoolal tubaab bi, million comme mu may ma 1000 francs, comme mu fay ma 1000 francs, fay ma ay millions.
D'accord, léegi bu ñëwaatoon da ngay dem bëre ji king boxing?
Maanaam instant yi soo bëggee dégg dégg dégg, léegi léegi ma bàyyi làmb. Instant yi maa ngi ciy waxtaan ak Zalba su ma ménager, ñuy xool comme sama licence.
Da ngay dellu ci
pour booy bu bëgg bëre ma may ko sama licence. Moom bu ko neex sax mun na tudd Bou Siteu numéro 2. Man instant yi maanaam damay waaj a génn ci làmb.
Di dugg fan? MMA?
Dugg ci léegi Démb Beuz woo na ma, Ibrahima Faye Beuz, di ko nuyu bu baax.
D'accord, ma ne.
Waaw.
Suñ la oowee MMA, proposé la MMA, da ngay dem?
Déggoo man la, Beuz démb woo na ma léegi, nee na ma Eric Favre dugal na la ci clubam.
Ah.
Maanaam comme nga ne écurie Mor Fadam, maanaam xam nga Eric Favre dafa am écurie King Boxing. Léegi si club bi laa bokk. Démb la ma Beuz woo wax ma.
Mais yow da nga ne woon bàyyi nga.
Bàyyi naa lan?
Bi nga bëree ba pare.
Bàyyi naa king boxing.
Waaw.
Waaw, yooyu sama yaram tàngoon na temps instant boobu ma ndax damaa jël coup, ndax instant boobu yëpp maa ngi doon miir, sama bopp di metti, sama bëñ di metti, may yëg jàmm metti Waay ah.
Ngay déliré. Ngay déliré.
May déliré, xam nga.
Ci nga ne bàyyi nga. Bis ni ki tey.
Si laa kii yooyu noonu ah.
Ci nga ne bis ni ki tey bàyyi
Si nga ne bis ni ki tey bàyyi naa king boxing, mais instant yi duggaat naa ca king boxing. Waaw, ça fait diamétralement opposé ak king boxing nu mu neexee.
D'accord.
Waaw, imagine toi tey promoteur tubaab bi bu lay kii sec la lay bindal.
Ah.
Te promoteur yi rarement ñu jox ma sec.
Dañ Dañ lay bëccëg ñëw.
Kenn musuma see jox sec. Ay bëccëg, ay avance, yenn saa yi promoteur avance tëgg ma combat, desal ma ko, jox ma xaaj, desal ma.
Nga ciy topp.
Ma si topp di daw.
Te kii moom dalay fay ba mu mat.
Kii dalay fay ba wis la, jox la protéine, na la préparé, jox la salle de musculation, doo fay dara, boole la ak ay coach te mooy fay coach yi.
Ah.
Kon king boxing, waaye ku ma bëgg na ma bàyyi king boxing.
D'accord.
Waaye
Léegi arbitre bi doon arbitré combat bi.
Waaw.
Bi doon arbitré combat bi yaa Laurent. Tey yaakaar naa boo amee koy classe moom nga war a wax, ndax moom moo yëkkati seen ñaari loxo yi ne match nul.
Waaw, mais
Sànq maa ngi dégg nga ne ma bàyyi nga ñëw ak affaire yooyu waa jàmm gën, mais yaakaar naa boo amee looy wax arbitre bi nga koy wax, ndax moom moo doon arbitré.
Waaw, moo doon arbitré, mais tamit bu fekkee tamit xam nga wàllum règlement, est-ce que xam nga de yow da nga waroon laajte commencement bi lu waral lool. Ñun avant ñuy dugg ci salle bi, dafa am beneen arbitre bi nga xam ne moom mooy toog di xool affaire yi, moo ñëw ci man, ñëw ci Roland Ndiago, nañu nii jàpp tànk amul, dóor fii nii amul.
Waaw.
Xam nga uppercut amul ci king boxing.
Jàpp ngeen.
Tànk la, waaw, tànk la ak loxo. Ku jàpp tànk ñàkk nga. Ma ne ko ah, jàpp tànk ñàkk, mu ne ma waaw. Yooyu yëpp ma ko doon sóoraale ci bëre bi.
Waaw.
Ci xeex bi maag Roland Ndiago, te Roland Ndiago ñëpp gis nañ daf mooy uppercut, arbitre bi àtte. Arbitre bi sept fois yi ñu àtte yëpp, xaw ma six fois yëpp, Roland Ndiago la waxal. Man ba tey waxul ak man ne ma lii dañ koy tere. Roland Ndiago moom foo uppercut benn bi, arbitre bi àtte ñu, mu dóor ma, bokkul ci làmb. Beneen bi mu dóoraat ma fii, bokkul ci king boxing. Ba temps bi di jeex nag, sama tànk la jël, si laa ko dóoree tëf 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 ba wër ak moom ba ci fii li te munumaa daan. Foofu la arbitre bi attee affaire boobu, match bi jeex na, gagné naa Laurent Ndiago.
Mais l'arbitre c'est le maître du terrain.
Jàpp tànk. Waaw, c'est le maître du terrain, mais man def naa fa tamit benn faute, yenu arbitre bi, loo xam te ni musul am ci king boxing.
Est-ce que tamit nekkul looloo tax ñu xañ la victoire?
Looloo tax nag arbitre bi yëkkati suñu loxo maag moom. Xoolal lii ma la wax, yenu arbitre bi.
Léegi kay nangul.
Ah.
Kon nangul li arbitre bi def. Yow nangu nga erreur.
Nangu naa samay erreur, mais tamit
nangu nga yow it say, nangu nga yéen ñaar ñëpp nangu nga seeni erreur.
Non, erreur Laurent Ndiago six avertissement la am la.
Mais Laurent moom it nee na moo la gagné.
jàpp tànk ñàkk nga. Nan la ma gagné?
Yow it nee nga yaa
Man Laurent Ndiago damaa jàpp tànkam, dama kaa dóor fii, dama ko uppercut. Man xeex bu jaar yoon laa doon xeex. Laurent Ndiago heure bu tëbee ma remise ko gauche.
Moom Moom nag.
Ma remise ko gauche, mu arrière. Heure bu jógee mënu ko tëf.
Moom.
Maanaam man dama doon xeex ak moom xeex bu set. Est-ce que xam nga ne Laurent Ndiago, gis nga dóor yi mu doon dóor ak yooyu noonu yëpp, wallaahi dara dalu si. Te moom loolu noonu moo ko sonn, moo ko teel a sonn loo. Maanaam dóor yi muy dóor.
Ñaata jour nga entraîné?
6 jours.
Kese?
Li may wax, sama coach su góor yi xam na li may wax, coach su Boy Niang nekk Ndiouga Kébé. Tey xoolal sama niveau fu mu demee ba may préparé saalu Ndiouga Kébé ak saalu Mermo, saalu Eric Favre. Combat bi dama ko pare liggéey ci cardio.
Xanaa affaire dala bett, dala bett ba nga entraîné ko 6 jours.
Waaw, dama bett. Yow boo gisee forme bi ma indi woon rek, nga xam ne forme bii nii, ku si mel ni Kaja, jabaru booy bawal mbër nekk ba Amérique, moom ma yónnee woon ñetti pot. Ba affaire bi taxawee tag, maanaam daf ma woo rek yónnee ma pot yi vite fait.
Maanaam da ngaa toppoon showbiz bi.
Topp showbiz ak topp sama niveau, topp buzz bi.
Ba taloo entraînement.
Xam nga rek, maanaam ak sama topp sama buzz, maanaam buzz bi dafa yàgg ci man. Mais nag maa ngi ñaan Yàlla na buzz bi xaw a wàññeeku tuuti. Ndax ah, te parce que nag il faut que ma am xel, il faut que ma am xel may ñeneen ñi ñu am tuuti buzz.
Kon da ngaa xaw a gàtt xel
Mais sama buzz bi, est-ce que xam nga sama buzz bi kañ la woon?
Kañ la woon?
Jour bu ma plateau di daane le 13 août. Ba may toog naa Lamine bàyyi naa làmb.
Ba tey. Ba tey ji.
Buzz bi fa la commencé, niveau bi.
Août ba décembre.
Août ba décembre, kon dafa jot buzz bi tamit.
Mais buzz bi 4 mois rek.
Jeunesse bi laay ñaan nag ngir Yàlla wàccee leen ma léegi, fay leen ma, te parce que am na ay ennemis yuy jóg pour bëgg a yàq sama buzz.
Comme ñan?
Ay ennemis yoo xam te nii gis nga fan yi passé.
Non, dinañ ci ñëw.
Waaw.
Tegal sa baaraam.
Te ba may toj kenn woowu ne ma bu fi nga jàpp foofu la. Xool, ñu bàyyi ba ma am erreur, ku nekk di ma woo di ma déstabiliser, te munoo leen maa déstabiliser. Li ngeen yàqamte woon Bou Siteu def erreur ba ngeen woo ko pour bëgg a yàq xelam, munoo leen ko.
Ñu lay woo di la lan?
Di ma woo, xam nga rek, bu la neexee après mun nañ si dugg. Si côté
ñu lay woo, xam naa ñu lay woo di la lan?
Comme ça ñu may woo ne ma non mbër, juum nga, def nga erreur.
Di la déstabiliser.
Li nga wax ne instant ñëpp mere nañ la, commentaire yi ennemis yi rek ñoo doon commentaire lu ñagas.
Wuyu ma Dañ la doon déstabiliser.
Dañ ma doon déstabiliser naan ma ay li nga wax Gris 2, instant yi ñëpp mere nañ la, Kenn merew ma.
Bordeaux. Waaw, d'accord, léegi balaa ñoo ñëw ci Gris, xam nga ne man fii doo fi toog ba jug te waxuñ ci.
Waaw.
Sa verre yi.
Waaw, verre yi moom mu nekk koo xam te nii ku si mel ni Bamba business nekk Massa Ndiara, maanaam pël. Est-ce que xam nga ne man maanaam heure bu ma waree génn dem fenn rek, man dama fa war a dem jël ñaari verre génn dem.
Ah.
Tey lan moo ma may loolu?
Verre pour verre, lu la boole verre? Da nga ko sol mu rafet.
Waaw, non, verre mooy Balla Gaye 2 ba mu daanee, ba Boy Niang daanee Balla Gaye 2. Gis nga combat li ma si waxoon yëpp ne Balla Gaye 2 bu jàppee Boy Niang wax ci.
Wax yu rëy.
Wax ci rëy, ma ñëw Balla Gaye 2 tas sama yaakaar. Ñëw tas sama yaakaar, dem daanu daanu yoo xam te ni ça fait diamétralement opposé ak Boy Niang.
Tegu ko fenn, tegu ko fenn.
Boy Niang mi nga xam ne xale bu ndaw bi nga xam man mii bu ma ko jàppoon waaye yow. Mu ñëw ak combat bi li ma si wax yëpp, défendre Balla Gaye 2.
Fu ne nga
wax ci waa Pikine ñëpp di wax. Ma ñëw Balla Gaye 2 ñëw.
Tas sa
Boy Niang ñëw tas yaakaaru Géejawaay.
Ah.
Waaw. Ma xëy Waaw, Sidi tamit ma xëy ak li ma waxoon ci combat bi yëpp, site internet yëpp woo ma.
Mooy meeru Géejawaay?
Ma ñëw ma mer, ma ne nag man mënumaa jàkkaarloog Sénégalais ak bët ak li ma doon wax ci combat bi yëpp. Si laa jëndee ay verres yi 400, maanaam verres yi 400 laa ko jëndee. Mooy ma naan nii verre sama lug la.
Foo jëndee verre 400?
Amoo six benn gaan jaay ma verre yi 400, mais verre yi teinte noire la, mais dama ko bëggoon nëbb ndax am naa gàcce. Te parce que Balla Gaye 2 teg na ma gàcce boo xamante ni nii maanaam waaye ça fait diamétralement opposé waaye ak Boy Niang jël bu mu ko daan.
Jàkkaarloog Sénégal. Ah, mais lamb la.
Ma jënd verre yi 400 sol ko def ci émission, looloo indi woon verre yi nag.
Verre
Xaw naan verre sama lug la di bégee képp koy takk verre nag te verre jàpp la rek da ngay toog xaar xam ni verre sama yëf la.
Yaa ko moom.
Waaw, boobu noonu émission boobu la woon.
Mais ku ko xaw sol mu xaw la jàpp tamit.
Waaw, ba pare gis nga tey ma yóbbu niveau verre foo xam émission ba moo wax ci loo xam te nii tey est-ce que xam ne ay jaaykatu verre yu mag yoo xam dañ may woo ba seen place may ma ay cinq verres, yëkkate xaalis may ma ko.
Nga tax.
Mais man dama naan mais man lii nan la demee ni ñu ne ma yow booy xamoo fi nga yóbbu niveau verre.
Ah.
Parce que Serigne Touba Mbacke.
Maanaam fu mu toll nii verre dafa Ki la jaayoon Verre 400 tey, maanaam ku ko gis tey mu ngi jaay verre 5000 wala.
Te man xaw ma sax man fi ma yóbbu niveau verre. Sànq rek romb naa ma amoo si ne ma mbër doo ñëw jël ñaar nga yóbbaale ko barki arxa. Mais man damay xam ne jaay verre, man dama naan ñii nii di jaay verre nii, est-ce que ñu siy gagné xaalis?
Bañ a gañe.
Maanaam man dama leen a dama am si ñoom yërmande boo xamante nii maanaam ñii waroon nañ jaay lu gën a supérieur loolu. Wala man jaaykatu verre nii, wala am na ñu may dajal ñu may may verre, dama naan la walaay gaan cooru jib, wala boo ma joxee ni ma génne sama xaalis jox la. Ne la teel.
Ndeysaan, dafa baax na.
Parce que damay xam ne jaay verre nekkul chaque jour la nit di romb di jënd verre comme kii xam nga rek.
Daa baax. Dëkk bi nii.
Moo tax nag ma am si ñoom yërmande, moo tax nag may gën a yëkkati niveau verre.
Niveau bi.
Waaw, moo tax ñëpp di jënd verre.
Jërëjëf. Léegi nag dañuy ñëw, sànq yaa ngi wax wax bu am solo. Nee nga bi ngay toj, kenn oow la.
Kenn.
Kenn woow la.
Billaahi.
Man moom bi ngay toj wala boobu tojoo nga
Ba may tawul sama niveau bi, dégg ma la gisoo niveau bi nu mu yàggee si man nii.
Ah, niveau bi boobu yaakaar naa ñun bokk nañ ci ñi ko yëkkati.
Yi bokk ngeen si ñu ko yëkkati.
Ah.
Waaw.
Ok, kon bokk nañ ci.
Bokk nga si.
D'accord, léegi nga ñëw génn ci wax ci Gris Bordeaux. Mooy problème mu parfum yi mu am Paris.
Waaw, parfum yi.
Tey am nga noo ci waxee? Est-ce que loolu war na la?
Am na nu ma si waxee. Waaw, ni ma si waxee nag tey laa bëgg sénégalais dégg ma ak ñu xam lu tax ma wax wax boobu. Te parce que wax naa wax boo xam erreur la, mais ci biir erreur bi man Pël ku ma xam-xam ne Bou Siteu man maa fi nekkal jeunesse bi. Ñëpp xam nañ ni man du ma mës a war jeunesse bi. Yu bëri xew na fi Pël. Pël nit kilifa bu mag ñëw na ba sama koñ Géejawaay 3 heures du matin gaare fa 4x4 bu 4x4 bu 300 millions.
Ah.
Ma yaakaar ni leneen la daal, mu nekk kilifa koo xam te ne si nguur gi la bokk. Ñëw ga indi ñu indiwaal beneen kasambaar boo xam te nii benn oto bu ndaw boo xam te ne ay jagarta lañ fa def, 15 jagarta yu bees tàq. Taa yooyu ñu doon jox ñoom Ada Fass jagarta ak ñoom Zarko. 15 jagarta ñëw ne Bou Siteu ñu gaay fexe ba woo ma. Di nuyu Pape, di ko nuyu ba jour moo ma woo 3 heures du matin na ma am na kilifa bu la soxla. Ma bàyyi lu ma jàppoon yëpp, taal sa moto daw ba ñëw sama koñ. Ma ñëw fekk fa kilifa, jarul sax mooy tudd turam. Di nuyu Pape Sall mi mu àndaloon. Pape Sall, su ma nee Pape Sall la, ñi xam dëgg xam nañ ki may wax, mais jaru mooy tudd turam te parce que yooyu passé na. Ñëw génnal ma 8 millions. Waxtaan bi sax yàggul.
Dama ñëw rek ñu tijji kii bi, génneel ma 8 millions, compté ko, ne ma: Bou Siteu, gis nañ la ak ni nga mel ci àdduna ak ni la gars yi di suivre, gis nañ ni yow porteur de voix nga.
Jël nga ko.
Non, déglu ma rek, gis nañ ni porteur de voix nga, léegi dañ la bëgg a jox 8 millions ak jox la oto bee ne am na 15 jakarta, ñu wàccee la 15 jakarta yëpp ak 8 millions. Après da ngay def émission, am ku taxaw assister la, ñu wax la li ngay wax. Maanaam pour man ma ñëw ànd ak Macky Sall, te yow gis nga temps yi noonu jeunesse bi li ñu doon daj. 8 millions laa la wax de. Ba pare ñu ne ma da nga koy jël nga kii ko ci jeunesse bi, xam nga jàppul ndax yow gis nañ ni ngay doole les jeunesse bi. Wallaahi pël, man leen non gaan nag du ma leen nëbbu de, mais man lii nii man fokkul sama bët.
Ah.
Waaw, jël leen seen 8 millions ak seen oto ngeen dam te parce que guddi yi nii fi réew mi toll ak cool yi nu mu bëree ak Bou Siteu ñi ko ñi xamee jeunesse bi, man kenn du ma corrompre si ay 8 millions ak ay 15 jakarta.
Kon bu boobaa
Mais jakarta yoo xam après dama koy jël jox ko booy, yow booy fii booy mënuñu dawal jakarta. Est-ce que xam nga ne jakarta képp ku si def soog da ngay génn àdduna.
Ah.
Wala nga ñàkk say cër. Maanaam ku xamul jakarta, maa ngi lay wax, yaa ngi reetaan ta xamoo li si jakarta.
Man ma dëkk Kaolack.
Jakarta ñi si def soog ñëpp dañoo génn àdduna.
Ah.
Ma xam ne lii bu ma ko jëlee tey maa ngi lor ay booy yoo xamante ne nii booy mënuñu dawal jakarta, ba pare jël 15 millions yoo xamante ne ñëw ànd ak un pouvoir Ba pare nga maanaam 8 millions, 15 jakarta, ba pare nga bëgg ma corrompre ne ma da ngay def émission, nga wax nga ànd ak un pouvoir, ma maanaam ma foqati loxo jeunesse bi.
8 millions. 8 millions wala 15 millions? Maanaam nga war wër.
Ma war jeunesse bi. Ma ne la lii du ma ko def.
D'accord, léegi foofu ja leer na.
Loolu du ma ko def.
Ñu ñëw ci Gris Bordeaux.
Waaw, ñu ñëw ci kaaw Gris Bordeaux. Gis nga après mbër yi génnoon defoon seen conférence de presse yooyu sax jaruma siy jaaraat. Jeunesse bi gis nga ñëpp mere leen, ñëpp di taf seen photo di leen saaga, di wax li nga xam te nii. Te tey fii mbër bu fi doon li nga doon tey jeunesse bi ñoo la ko def pël. Nañ waxante dëgg pël. Gis nga li jeunesse bi tey mbër bu fi doon li nga doon di fay ko ay centaine de millions, Yàlla ak jeunesse bi la. Kon pour man jeunesse bi buñ soxlaa waaye, mais yow fàttalikul li jeunesse bi daj ci yow ak tey yow fi nga toll ci làmb tey jii jeunesse bi la. Yàgg laa daggal ay ticket. Xam nga Gris boo Gris affaire boobu ma jàppaloon ko si ranking da du ma la nëbb nag, loolu dama cee mere woon gars yi te parce que Bou Siteu maa fi nekk, maa yor baatu jeunesse bi. Moo tax man lépp lu ma dal ak jeunesse bi la. Li ma wax noonu yëpp tey jeunesse bi sax moo tax loolu dal ma. Mais bu du woon jeunesse bi amaana du ma waxee noonu. Mais juumte la woon, maa ngi jégalu Gris Bordeaux di wax ne soxna si bu mu amal problème parfum bi, di wax ne maanaam nañ ko arrangé daal mu jël. Man moom maa juumoon ba pare pël bul du ma la nëbb kër Gris Bordeaux. Est-ce que xam nga ni ñu ñuy topp Bou Siteu ñoo fa nekk? Maanaam Fass, maanaam gis nga émission boobu ma ko defee ba pare waa Fass samay fans
Mais émission bi nga koy wax ba tudd ci dugg ci parfum bi.
Waaw.
Fougue de jeunesse moo la topp wala boobu sa yaram moo tàng? Dafa mel ni entraînement nga nekkoon.
Non, fougue de jeunesse moo ma jàppoon.
Nga topp tamit neexaayu micro
ak tamit ànd ba pare ay journalistes yu seytaane ñëw tas sama yaakaar, bëgg a fay sama niveau. Maanaam bëgg ma jaxaseeg askan wi, bëgg ma jaxaseeg Gris Bëgg ma ah te parce que yow nan ngay nekkee journaliste yi ñëw salaamaaleykum santagu néew ma sax maa ngi sant Yàlla ginnaaw ma sant Yàlla julli si rek nga ne ma Gris Bordeaux coowlu parfum.
Yaa ngi xas sama nawle de.
Man damaa xam yi si coowul parfum loolu fan la xewee? Europe la xewee. Kon man leer na la yara yow mi doon ma jël xam nga ne man xaw ma ci dara, xam nga ne yow man fit laa am topp sama fougue de jeunesse.
Waaw, topp sa rythme
topp tamit ak ni ma meree woon mbëri nuñ génne woon di xeex jeunesse bi, loolu dama see jàppaloon mbër yooyu ranking ba léegi. Mais bis ni ko tey yooyu yëpp jeex na, bàyyi naa yooyu noonu yëpp. Maanaam bëgg jeunesse bi tamit du tax may wax li nga xamante ni tamit ñu ma siy ŋàññi ëllëg. Ëllëg samay doom dañuy màgg pël.
Non, loolu sa bokk, loolu c'est autre chose.
Rek.
Bokkut ak jeunesse bi dara.
Non, bokkul ak jeunesse bi dara.
Quoi.
Nattu la.
Lu war a am.
Moo tax tamit maa ngi jégalu bu baax, di jégalu tamit képp ku kàddu googu metti woon rek bis ñi ki tey di wax ne loolu dootuma dalati si àdduna.
Yow kon yaa Gris 2 tey bu combat bi taxawoon dina métti si yow de.
Maag
Gris 2 ak ni nga waxee ci magam nii.
Waaw, gis nga ñu xëy Gris 2 woo ma téléphone, woo ma téléphone, woo ma ba sonn jotuma. Après si la ma wooyee numéro inconnu, ma jël ko, mu ne man la Gris. Xam nga ñu waxtaan, mu nekk Baye Fall, nekk taalibe. Maanaam Gris ñu waxtaan, waxuñu sax si côté Gris li ma wax si magam, maanaam ñu waxtaan ci xam nga Waaw, mu xelal ma àdduna, wan ma lii mooy àdduna, xam nga ñu waxtaan.
ci leneen.
Wallaahi ba tey waxuñu sax lu jëm si Gris.
D'accord, léegi yow waxoo leen li jëm ci Gris, mais tey am nga occasion wax ak moom ci li jëm ci Gris, waxal ak Gris 2.
Non, Gris 2 moom leen laa koy wax rek, di ko wax ne képp koy bëralati Gris 2 Yàlla na nga ko daan.
Ndeysaan.
Waaw, képp ku muy bëral Yàlla ndax parce que nit ku baax la te yàgg naa toog di wax xolam bu rafet. Waaw, yàgg naa toog di wax
Yaa ngi négocier de fu mu toll nii, buñ la joxoon avance su Gris 2.
Gris?
Gris 2 buñ la joxoon.
Non, Instant moom Gris 2 lamb boole woon te parce que man Gris man nu mu nekkee mbër sax daf maa jaaxal te parce que nit nan lay yoree genre xol yu rafet yi mel ni nekk mbër, man looloo ma yéem si Gris 2.
Dala doon waar, dala doon waar.
Mais yow, waa kër Gris Bordeaux, ku leen xam nga xam ne ay jàngkatu alxuraan ñoo fa nekk. Ñoo xam te ni ñu maanaam ñu gëm alxuraan. Gris 2, Gris Bordeaux, ay magam ñëpp si ay daara lañ jaar. Gris 2, ku ko xam xam ne Gris 2 alxuraan rek a nekk si dënnam.
Macha Allah.
Moo tax affaire yi nag moom nit ñee ko rëyal rek. Maa ngi gis sax ay mbër yoo xam ne génn def sortie yi, maanaam di jéem a wax ay waxu ay waxu jaxase.
Accident wu làmmiñ daal Moo la jar daal.
Waaw, ay waxu jaxase. Mbër yi, bàyyi leen yooyu, bàyyi leen. Bou Siteu bu defee erreur, ku nekk di génn di wax, di jéem a jaxase Bou Siteu ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux su ma mag la te su ma ndijaay lay musa doon. Erreur de mal attendu la rek. Mbër def na fi lu nekk fii, mbër def na fi lu nekk.
Erreur de communication.
Waaw, erreur de com. Mais man musuma fee def dara ñuy taf sama photo si internet bi di saaga Bou Siteu. Ngalawaay ba loolu musul am. Kon yi may wax nii yëpp affaire de showbiz la, maanaam lamb showbiz la. Waaw, lamb maanaam. Mais ku nekkul ci lamb nag, boo déggee benn wax bu garaaw, da nga koy garaawal.
Yoonu ndaw yoonu ndaw day gaaw wala
Mais lamb showbiz la.
Yoonu ndaw day gaaw wala du gaaw?
Ah.
Yoonu ndaw.
Mais yoonu ndaw dafa war a gaaw. Man gëw ma yooyu de, ay yoonu ndaw du gaaw, ay Bou Siteu mu ñëw yoonu ndaw du gaaw. Du ma ndaw kenn. Waaw, bu ma kenn waxatee ay yoonu ndaw du gaaw. Ku ma mën a wax Bou Siteu yoonu ndaw gaaw na, nga ma kontaan. Mais ay yoonu ndaw du gaaw, ku ma ko si waxati, ça fait porte plainte.
Da nga koy dépassé.
Waaw, ça fait porte plainte.
Ku la ko waxatee, da nga koy dépassé.
Ku ma ko waxate, waaw, damay dal sa kaw.
Dépassé ko.
Dama koy dépassé te parce que nan laay nekkee xale nekk ci yoon, ma war a am nga ma ay yoonu ndaw du gaaw. Bu ma kenn waxate yoonu ndaw du gaaw. Di ñaanal Gris Bordeaux nag, Yàlla defal ko jàmm quoi. Di ko ñaanal bu baax a baax, di jégalu nag waa Fass, sama fans yi fa nekk. Xam nga Medina bi ñi ma bëgg rek a ma woo nag ne ma bu def nga heure, génnal jégaluwaat. Waaw, di wax ne juumte la woon la ak fougue de jeunesse. Mais Gris Bordeaux, ku ko xam-xam ne ndaanaan la te champion la.
Promoteur yi ñu ngi lay woo ci làmb ji.
Si làmb, waa ci làmb, ku ci mel ni waa jàmbaar woo nañ ma.
Di la proposer.
Waaw, Baye Ndiaye tamit, Alburax Baye Ndiaye woo na ma. Mais su ma sañoon, Baye Ndiaye mooy tëgg Bou Siteu. Dëgg la, xawoon naa beddi làmb de, mais Baye Ndiaye bokkul ak, est-ce que xam nga ne Baye Ndiaye bokkul ak yenn promoteurs yi ngay dégg fii nii?
Lu tax?
Maanaam Baye Ndiaye, man Baye Ndiaye laa gis promoteur boo xam te ne mbër am combat, ma ñëw fa mu jàppale ma, mel ni autorité la sax, maanaam mu jàppale ma. Kon Baye Ndiaye moom, yàlla na tëgg bu ku may tëgg, yàlla na ma Baye Ndiaye tëgg.
Kon parewaat nga pour ñëw.
Waaw. Baye Ndiaye woo na ma, bëgg sama combat ma papa baari baari, te yow xam nga ne loolu combat la, loolu Njardem la.
Combat bu neex la. Retour de Bou Siteu bi, Bou Siteu is back lay doon, changer tout, changer doxalin, wala bu bi doon ñëw rek mooy ñëwaat ci?
Non, maanaam sama niveau dépassé na niveau yooyu, comme ay Bou Siteu yu passé yooyu noonu. Boobu international laa woon, mais léegi Bou Siteu planétaire la.
Ah.
Maanaam léegi dund planétaire laay dund. Maanaam sama niveau dafa war a changer, pël.
Mbaa doo tasati yaakaar sa gars yi ñi lay indi làmb?
Sama Keroog rek may naa leen ndam lu rëy.
Xaw ma nan.
Fan yii rek maa ngi waaj a def benn fête bu rëy sama koñ.
Mais ñu gis bu bi mu génnee biir fee Grand Théâtre, coow li dafa bëri. Ñooñu topp la, yaa leen indi wala yow sa bopp affaire bi surprise la ci yow? Nu mu demee noonu, yaa leen indi?
Mooy comme loolu, mooy gëm jeunesse bi ma gëm jeunesse yi. Mais imagine toi, ticket 25 000, 100 000, ticket 10 000. Ban booy bu nekk ci banlieue bi fii, booy woo xam te nii te yow gis nga li booy banlieue yi di dund. Booy man du ma nangu sax benn booy dama leen ko wax ne leen lii booy événement la rek, dañ ma see dugal. Mais tey pël, combat bi, sama combat bi ma amoon, événement bi, gis naa si sax sama ay nit yoo xam te nii sax yaakaaroon naa ne suma ay xarit lañ. Di dem suma ay nit. Xam nga lii combat, est-ce que xam nga ne sama combat bi zal ba laa àndaloon ak oto yu ma liwee, oto bi ma yóbbu woon stade.
Kese.
Ut sama chauffeur bu ma dawalal.
Boobu amagoo
Ma gis samay nit yoo xam te nii dem di wër di yàq sama der. Naan Bou Siteu xanaa mafia bi dafa tas.
Ah.
Maanaam ñuy wax naan man damaa war sama boy yi.
Ay.
Maanaam combat bi amul luñ ma si waxulul, pël.
Lan moo tax? Lu waral loolu? Loo def?
Te parce que maanaam yéene wuñ ma combat king boxing tubaab bi ma tëgg, yéene wuñ alpha ko pël. Nit dafa lëndëm de, nit ak lëndëm. Maanaam combat bi ma am nii, am na ñoo xam te ne yéene wuñ ma ko woon. Maanaam si combat bi am na ñu si bëggoon jaar pour jaxase ma ak samay nit, sama booyi koñ bi.
Ñu bañ.
Mais ticket 10 000, man dinaa fi jël ay bolok si tubaab bi nan ko jox ma temps bolok. Fan laay fayee bolok yi, bologu 10 000?
Yàq sa diggante tubaab
Mais nañ waxante dëgg rek, loolu ñi may seetaan sax xam nañ ni lii événement la woon rek.
Sa diggante tubaab bi lañ bëggoon yàq.
Sama diggante maag samay nitu démb, maanaam ñi nga xam te ne maag ñoom démb lañu woon.
Mais ana ñooñu?
Ñooñu ñu ngi fi, mais ñooñu sax ak ñoo mat. Moo tax ba bañ déggee yenn rumeur ay bu war na leen wala dara, ku leen ko wax sax ñu jaar fu ñaaw wax ak yow.
Dépassé la.
Wan leen ñun Bou Siteu mi xam nañ Bou Siteu mi bu baax. Bou Siteu mi bàyyi leen ko mu dem ak niveau am. Bou Siteu mi lépp lu mu am ci koñ bi la koy indiwaat.
Ah.
Naan Bou Siteu dafa war.
D'accord, kon bu.
Man du ma war, man du ma war kat de. Man su ma yoroon ay centaine de millions, xalaatuma war samay nit dem.
Bi ngay dem waa bu doo ma dem.
Man Mais Paul, kuy def social ci prison bi, di dimbali ñi nekk ci prison bi, samay nitu démb, di leen may ñam.
Boo ñëwaatee fii, duma la takkal micro bi. Dama lay téyel. Xam nga li ngay bañ, nee nga yow gars yi buñ la téyelee micro da ngay dem bay wax ñu xëcc ko.
Ñu xëcc ko, yàqal ma li ma bëggoon wax, te yooyu baaxul. Gis nga man Paul, xam nga la laa gëm?
Yaa ngi nekk à l'aise.
Xam nga la laa gëm, Paul?
Waaw, nii yaa ngi nekk à l'aise.
Maa ngi nekk en l'aise. Xam nga la laa gëm, Paul, ci àdduna? Gis nga nit boo nee da nga kaa bëgg, bëgg buy dëgg nag, da nga koy bëgg rek te Yàlla tax. Bou Siteu bu amee milliard, bul xool milliard am, bëggal jëmm ji rek. Mais góob ma maanaam xaalis moo tax xaalis baaxul, xaalis mu ngi yàq diggante yu bëri.
La ñee du la dolli.
Pël.
Bu Foog ñuy dégluwante nag mu neex, maanaam ku la ñee du la dolli.
Lu ñu naan ku la ñee du la jàppale. Taman am na sama combat bi, am na ñu bëri dañ maa ñee naan tubaab bi ay millions la ko fay. Moo tax li ngeen ma ñee ñee ñee, ñi ma bëgg jàppale nañ ma. Ku si mel ni Iliman Lam, suma papa. Waaw, kenn du Iliman Lam ci réew mi.
Ayca
Est-ce que xam nga ne man li ma doon wax si Gris Bordeaux, kaf foore ak bëgg nit ñi TikTok ko.
Waaw, sama doom la, sama doom la.
Mais tey da ngay gis say noon ñuy ñëw ba pare xoola. Gis ngeen nag li ma wax lu rafet lii ne na ngeen ko daggaat di ko dugal si TikTok naan Bou Siteu jégalu na Gris 2, comme ni ngeen doon Wili Pander di maanaam ngeen di dugal yu salte yu ma doon wax si Gris, yu baax yi dugal leen ko. Maanaam réew mi moo nekk ñu léegi dootuñu dagg lu baax dugal ko si net bi.
Ñu leeral ko.
Lu bon rek.
Maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee, ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi à travers Albourakh Events ak ñu ñuy suivre.
Waaw, di nuyu sama mbokku njaago yi nag. Chaque jour njaago yi ne ma: "Yow bu lu tax doo ñu gërëm bu?" Maa ngi sant njaago yëpp, chrétiens yi, di leen wax ni a bukku papa, di leen wax ak bukku papa ak ñu saliru. Man moom yooyu laa xam si njaago. Chaque jour ñu ne ma kii leen di nuyu njaago yi, di leen wax ni ab pëni pëni tamit xaw ma mooy lan si njaago, pëni yooyu noonu yëpp. Xam nga, di nuyu daal sama mbokku njaago yi, di nuyu tamit pël ñi may jàppale, ku si mel ni suma papa Abdou Aziz Ala Ndiaye, maa ngi koy sant bu baax a baax. Abdou Aziz Ala Ndiaye, tey moom da ngaa aj sama niveau, aj nga sama niveau. Ma am lu ñu naan ku la ñee du la jàppale. Man góob ma nga dégg Bou Siteu may nañ ko oto rek nga ne dama ko waroon may oto rek. Non, kii waaye aj nga sama niveau. Waaye Aziz Ala Ndiaye, waaw, aj nga sama niveau. Mais nag wiiri rond point laa mun a ko xam naa ne oto bi il faut que ma dugalaat ko garage, jàng wiiri rond point. Waaw. di sant Abdou Aziz Ndiaye Ala Ndiaye, di sant Baye Ndiaye, xam nga, di sant ndeysaan jabar Aziz Ndiaye bi génnoon àdduna bi, Mam Binta.
Moom daal moo la Di ko ñaanal kay.
Mam Binta. Waaw, di ko ñaanal suufu Tiwaawan oyof ci kawam, mu nekk soxna su baax pël. Waaw, Mam Binta di ko ñaanal Yàlla na suufu sene kii suufu Tiwaawan oyof ci kawam, di ñaanal Baye Ala Ndiaye, Yàlla xaare ko si àjjana yi firdawsi. Maanaam génn àdduna Baye Abdou kii Ala Ndiaye, Maanaam perte la si biir Géejawaay, te parce que sunu papa jooju nekkoon na sunu papa joo xamante nii Baye Ala Ndiaye koor bu musaan ñëw nu mu daan wàccee camion nag yi.
Ala Ndiaye.
Man image boobu noonu, heure bu ma ñëwee corniche rek, image boobu dama koy gis quoi. Jour bi ma Aziz Ndiaye ne ma paa bi moo la jox nag bii nii pour nga yóbbu ko sa koñ korité.
Doom yi dinañ ko yëg.
Mais xool ak ni ma toll, Aziz paa bi ne ma joxal Bou Siteu benn nag bi mu yóbbu ko si koñam korité.
Nga
Li may wax Mourtala xam na li may wax. Mourtala maa ngi koy sant bu baax. Kon maa ngi ñaanal sunu papa jooju Ba Ala Ndiaye, Yàlla xaare ko si àjjana yi firdawsi. Di nuyu ñoom Anta Ndiaye waa kër gi, di nuyu sunu mama Khoudia, xam nga, di nuyu waa kër gi ñëpp daal, ñoom Sóora Badou Ala Ndiaye, Sóora bu nekk Amérique, ñoom Khalil, ñoom ñëpp ñu ngi si diaspora bi, di leen nuyu bu baax. Di nuyu tamit transitaires yi may jàppale, ku si mel ne Bamba Fall, maa ngi koy sant bu baax, suma transitaire bi, suma lépp. Di nuyu tamit transitaires yi, maanaam ñiy jàppale Bou Siteu, Rasoul maa ngi koy sant bu baax, di sant Zil Saw. Zil Saw moo ma inscrire Saalu Njuga Kebe. Zil Saw, aj nga sama niveau. Zil Saw, maanaam man Pël dama nekk, maanaam man est-ce que man Pël ku aj sama niveau rek, waaye dama lay jàpp ba keroog may dee, te parce que aj nga sama niveau, yóbbu nga ma foo xamante ne nii, waaye loolu du mos a fàtte waaye.
Kan la?
Ku si mel ni Zil Saw.
Ak kan?
Waaw, ah.
Ak kan?
Ak Habib Ba.
Ak kan?
Ak Max CNG. Max CNG maanaam daf ma jël, bu ko neexoon mu ne booy bii nii man ci CNG laa nekk, mais Max CNG daf maa bëgg boole ma ak ay link yoo xamante ne nii lu tax ñu naan link dëgg. Moo tax man guddi yi ci ay link yu wóor laa nekk.
Ci loxo yi wóor.
Ci ay loxo yu wóor. Xam nga temps yii si ay loxo yu salte, est-ce que xam nga ba may bëreeg Roland Ndiago, temps yii si ay loxo yu salte laa nekkoon.
Léegi ci loxo yi set nga.
Ba may bëreeg Aliou Fat si ay loxo salte laa nekkoon. Ba may bëreeg Plateau si ay loxoy salte laa nekkoon.
Ñi doon tas sa yaakaar.
Waaw, ñu doon ñoo xam dañ may dig benn affaire tas sama yaakaar.
Ñooñu ba nga leen de.
Waaye ñooñu maanaam si loxoy salte laa leen sànni. Ñoom seen loxo heure bu setee rek boo leen ñëwaatee ñu àndaat.
Mais nit ki tamit loo mënul bu ko wax.
Loo mënul bu ko wax.
Mais imagine toi ngay xànj bëgg Bou Siteu di toog di la tudd la muy tudd.
Kese.
Man ñaata nit damay jàppale ñoo xam te ni dañ naan ma bu dégg sama tur ci làmb.
Booboo dëggu jàppale booboo.
Yooyu ñoo dëgg te yooyu nag ak ama ko bëri le moo tax su may toog naan ci ay loxo yu wóor laa nekk.
Fu leer nga ko
Am ñu naan moo day wax ni rek nekkul ci benn loxo su ay loxoy salte la, ay loxoy salte la ñi may jàppale ñi may seetaan.
Ñi lay gis.
Ñoom xam nañ ci ay loxoy salte la nekk.
Yaa ngi nii yor say ñetti téléphone iPhone.
Mais xoolal bii rek.
Laal sa kiya.
Waaw, bii Bamba Fall mu ma ko jëndal.
Dégg nga.
Rasul jaa électronique ñooñu aj nañ sama niveau te nee na ma heure boo ko bëggee changer, changer ko ut 13.
Ay waay.
Heure boo ko Bamba Fall nee na ma heure boo ko te ba war a Bamba Fall dafa am benn wax bu ma wax. Nee na ma Bou Siteu bëggatuma laa nga dégg ngay toog ci émission di jàmbat naan lii laa bëgg wala lii laa bëgg wala lee laa bëgg.
Jaajëf.
Ku Yàlla darajaal Bamba Fall Def ko tu set di dimbali ay nit si ay ordonnance, ay lalu hôpital te kenn du yëg loolu Bamba Fall.
Sant nga ba pare. Kii bu ñëwaatee dama koy téye micro.
Di ko ñaan di nuyu Habib Ba, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñoom Zil Saw transitaires yi, di la nuyu, di nuyu tamit waa diaspora bi ku si mel ni Khalifa Tine, maa ngi koy sant bu baax, di nuyu tamit grand bu baax Aliou Mayga. Waaw, Aliou Mayga maa ngi koy sant bu baax, di nuyu Ablaye Diouf, ñoom tam maa ngi leen di sant bu baax. Aliou Mayga borom conteneur yi, waaw, neex a fekk Allemagne. Waaw, Aliou Mayga maa lay ñaanal Yàlla na Yàlla defal, gis naa teranga yi.
Allemagne da ngaa neex A fekk Allemagne. Da ngaa mos a dem Allemagne ba naan ko neex a fekk Allemagne.
Waaw, neex a fekk Allemagne, maanaam def katu teranga la di nekk Allemagne di liggéey di dugal ay conteneur fii.
Ñi fa jot a dem.
Instant sama T-Max bi sax léegi mu ñëw. Bu ma woon gaaw a wax.
Nag.
Di nuyu tamit waa American Bazar parce que léegi gis nga publicité yi ma ne. Pour yow nga yaakaar ne publicité yi may def nii, am na ñoo xam ne dañ naan yow bu da ngay jaay sa image rek. Est-ce que xam nga ne sama niveau yóbbu na ma ba ma dem ba amaat beneen ménagère bu bokkul ak ménagère u lamb saal ba.
Ah, da ngaa ménagère kii nii.
Am naa beneen ménagère boo xam ne ci wàllu showbiz. Bou Siteu ku ko xam léegi xam ne maa ngi ci côté showbiz. Li may wax Pam Modou doom Begaay Mbaye xam na li may wax.
Yaa ngi ci ñaari côté.
Ñëpp xam nañu maa ngi publicité nii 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 rek. Buñ paree maa ngi war a demaat ci American Bazar.
Ah.
Maanaam da ay bagage ko, maanaam comme yow ni ngay nduggee nii jënd ay timaji, ay tamaate, ay loxote, ay kii, maanaam Amérique seen ndugg lañ ñëw dóor ko ci biir Sénégal.
Ay aji na moto.
Dóor na ko fii foire.
Aji na moto am na.
Ah.
Foofu am na aji na moto.
Aji waaye conteneur lépp lay wàccee.
Dañuy jaay aji na moto.
Lépp lay jaay ba pare day jaayee la Dakar.
Fël-fël Fël-fël nag.
Dakaru fël-fëlu Amérique, Dakaru Amérique, netatu Amérique. Man jouro damaa yéemu man ci bërëb bii di wàccee conteneur yi waa American Bazar.
Amérique.
Waaw, di la ñaan Yàlla defal la, maanaam ndugg yëpp ay vinaigre ak lépp lay jaay. Def naa fa émission bi may wax ci Gris 2 di dal ci kawam noonu, fa laa defee émission bi.
Lépp am na fa. Tege dege. Fa nga waxee lu rëy li.
May def ay publicité yoo xam ku si mel ni Mamar suma ménagère di ma waxaaleel ay centaine de waa Dakar Dem Dikk instant yi signé na ak ñoom.
Ah.
Ñu fay ma ay millions yu bëri yoo xam te nii na Sénégal dañ ma ñaanal rek. Waa kër Medina Baye te gis naa ñaani nag. Maanaam waa kër Medina Baye ak waa Touba yi, waa Tiwaawan, est-ce que xam nga ne man Pël kilifa yi man rek la ñuy suivre waa Touba.
Yàlla bu la cat. Da ngaa xoromu.
Ñëpp Bou Siteu la ñuy topp, Iliman Lam ak ñoom ñëpp, Mati Lam jabaru Iliman Lam man lag lay suivre.
Bu maa ngi lay jaajëfal.
Di nuyu Cheikh Lam seen doom ji, di nuyu ñëpp, di nuyu Ahmed borom noo Carolina, Ahmed borom noo Carolina, borom Ngaay Mexe, di nuyu waa Ngaay Mexe bu baax ak waa Louga, Kaolack, maanaam képp kuy bëggee Bou Siteu rek, waa Ndar au ma seen fay, di bëggee papa séri séri séri, di bëggee mama kii mami séri papa, maa ngi koy nuyu bu baax.
Jaajëf Bu maa ngi lay kontaane.
Neex a fekk Apix.
Ayca, maa ngi koy jaajëfal di ko kontaane.
Ay, sant bu baax a baax.
Di leen ñaanal jàmm, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Maguette Tall, madame Thiam, moo xam Thiam Demba ak Bokar la wala Thiam Babel Demba Thiam, doomu nday Coro, madame Xuma. Maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm, Yàlla bàyyi leen ak seen njaboot yi, yéen a xam li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla di jaajëfal.
Mais nag fàtte naa Kenn laa fàtte koo xam te ni ñëpp koo xam ci réew mi, laaj ma kan la.
Kan?
Mouhamed Ndiaye.
Mouhamed Ndiaye.
Xaritu Aziz Ndiaye la, maanaam alborax si ginnaaw ni immeuble bu gudd boobu ngay tax. Maanaam kooku man lag lay suivre, di nuyu Ibrahima Diop, waaw, maanaam Bou Siteu rek borom Thiès, neex a fekk Thiès.
Yow rek lay topp.
Waaw, moom Mouhamed Ndiaye maa ngi koy sant bu baax. Nekk koo xam te ne ku Yàlla dara jàlla daal, gis nañ social yi muy def Thiès, di dimbali ay nit te kenn du yëg loolu.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy Ndey Laam, di la ñaanal wér gu yaram, nga wér ba nga xamante ne sa njaboot yi duñ séddale dara sa ginnaaw. Madame Tall, Maguette Tall, madame Thiam nee na ma Pël yow rek laay topp, émission boo def day wàcc sama téléphone ma enregistré ko. Di jaajëfal tamit dofu ama bu sàmmel, sama xarit bi, Baax gën riis, nit ku baax bëgg ma. Nee na moom balaa moo am jàmm foog mu tuddee ma doom, loolu dafa foor. Dofu ama bu sàmmeel, maa ngi lay ñaanal jàmm, liggéey bi rafet na, fi nga ko jàpp foofu la.
Di bëggee nag sama papa Père Bécaye Il faut que ma laal par Père Bécaye te parce que Père Bécaye Mbaye dafa ñëw, maanaam Père Bécaye dafa ñëw ci làmb, am lu mu yokk ci làmb.
Mbaye.
Tey jii xoolal tey fi làmb, Père Bécaye mbër bu toog def émission bala ngaa tëj, waaye war nga wax Père Bécaye fu mu yóbbu làmb waaye.
Fi mu ko yóbbu.
Maanaam Père Bécaye Mbaye dafa ñëw gis ñu gis liggéey bu rafet bu muy def ci làmb ak am ampleur bu mu yóbbu ci làmb. Waaye Père Bécaye Mbaye, yàlla na ko Yàlla defal gudd fan waaye. Di nuyu Matar Mbaye depuis Amérique, Modou Mbaye, Pa Modou Mbaye, suma xarit, suma lépp.
Ñëpp Famille Mbaye gi yaa ngi leen di nuyu.
Yàlla ñaan Yàlla defal leen jàmm. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi Borom maami tëxi, waaw.
borom maami tëxi. Balaa ñoo dégg.
Balaa ñoo dégg, il faut que nga mbéj leen ñetti mbéj.
Loolu dina métti di.
Noonu la sama rek, maanaam pël réew mii nii ñi, maanaam ñi nga xam ne dañoo war a wax ci ñoom ba tey waxuñu si ñoom.
Waaw, di yow da ngay ñëwaat, da ngay ñëwaat. Waaye boo ñëwaatee dama lay
maanaam est-ce que xam nga ne waa kër Abdou Aziz Ala Ndiaye ñoom ak Alburax bi nga xam te nii, maanaam Alburax nekkul site bu ndaw, Alburax Events site bu mag la boo xam te nii boo leen invité ku ne ne Bou Siteu niveau, ñëpp xam ne sama niveau dépassé na yenn niveau yi, da ngeen maa war a bàyyi ba ma pare.
Mais yow li nga wax lépp ah.
Ah.
Siteu Balla Gaye.
Kan si?
Bu ñu waree bëre Siteu Balla Gaye.
Dañuy bëre.
Moom la gars yi bëgg mu taxaw de, yow loo gis?
Waaw, lu ma gis rek muy làmb la, maanaam làmb la. Siteu dafa prouvé, Siteu dafa prouvé ba ñëw fu mu war a ñëw. Balla Gaye 2 moom amatul lu lenn loo xam te lu muy reprendre léegi ci làmb la.
Lu muy ah.
Loo xam te ni Balla Gaye 2 amatul lenn lu ñu naan Balla Gaye 2 day yokk ci làmb.
Da koy prouver ci làmb quoi.
Moom yóbbu na làmb ba mu sës. Ku daan Yékini bàyyi yow.
Yow buñ la tegaloon Tapha Tine, Balla Gaye, Balla Gaye Siteu, ban ngay jox Balla? Ñoom ñaari adversaire.
Comme ça ñu teg Tapha Tine.
Teg Siteu, teg Balla Gaye, ñu ne Balla Gaye yaay tànn sa bu la neex, ñu ne Siteu yaay tànn sa bu la neex. Ban adversaire ngay jox bu Siteu?
Ñu ne Siteu yow- Waaw.
Ñu teg Tapha Tine.
Waaw.
Teg Siteu. Ñu ne la bu Siteu.
Teg Siteu.
Ñaari adversaires yi muy Tapha Tine ak Siteu, kan ngay jox Balla Gaye?
Ah, kan laa siy jox Balla Gaye? Waaw, su ma doon xool moom, maanaam Tapha Tine laay jox Balla Gaye.
Lan moo tax?
Te parce que maanaam dama, est-ce que xam nga ne Siteu jeunesse bi moo tax ni Siteu nu mu war a toll, est-ce que xam nga ne Siteu bu liggéeyee dëgg dëgg dëgg, jël mafia bi teg leen ne gëm entraînement dem Amérique, mooy ëpp Balla Gaye 2, mooy sut Balla Gaye numéro 2. Mais Siteu jeunesse bee ko sonal ak ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw, ñu nekk jàmm gën, Siteu di leen dimbali chaque jour, di dugg ci kër yi, di leen jox dépasse, te ñu bëri xamuñu loolu.
Social. Ndeysaan.
Loolu moo tax Siteu mënul développer.
Ah.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla dimbale mu développé ko.
Barki Alxuraan.
Ñi muy dimbale ñëpp, yàlla na leen Yàlla may ba moom mu stable.
Ndeysaan.
Loolu moo baax, mënoon na am te du dimbale kenn. Mais loolu ci jaamu Yàlla bokk.
Mais nag instant yi dafa jot pël. Siteu dafa war a dégg roi des arènes.
Wax ko ko.
Siteu da ngaa war a dégg roi des arènes. Man moom.
Lan moo ko koy may?
Ah.
Lu ko koy may?
Li ko koy may muy lenn la. Dëgg la, ñëpp xam nañ ni Baye Fall yow da ngaa am yëg-yëg ci jàmbaar yi, mais dafa am fu muy maanaam dafa maanaam da Siteu Siteu mafia bi nekk ci ginnaaw yëpp, ku ci nekk Siteu war na yóbbu gars yi ay France, ñii ay Canada.
Daa am fu muy yem nga
La xam nga la moo ko koy may? Mu jël gars yi teg leen ne dem Amérique, dem liggéeyi, suivre lamb benn 3 ans boo xamante nii.
Ah, loolu
pour indi roi des arènes biir jàmm gën, yàlla naa dee.
Non, 3 ans day ëpp de.
Léegi 3 ans day ëpp, bu dee 2 ans sax.
Merci beaucoup, merci.
léegi noonu Léegi na muñ gars yi dem Amérique liggéey.
Jërëjëf.
Siteu, tant que demoo Amérique aw ma lu ma neex, amaguma lu ma neex si yow.
Jërëjëf.
Tant que demoo Amérique liggéey, amaguma lu ma neex. Yaa ngi tàngal sama yaram Siteu, bu yàq sama émission. Waaye yow yaa ngi yàq sama émission instant yi, yaa ngi tàngal sama yaxu yaram, te parce que bu Siteu ñëpp xam nañ ni deretam day tàng.
Mu ngi tàngal. Sa neer yaa ngi tàng.
Deretu Géejawaay bi day tàng. Siteu, yaa ngi yëngal, yaa ngi tàngal sama yaxu yaram.
Sa neer yaa ngi yëngu.
Yaa ngi tàngal sama neer yi, waaw.
Ay ca, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal, di jaajëfal équipe bi muy Babacar, Jibi, Ziza. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di jaajëfal sama doom ndey Pa Modou.
Mais nag neexul ba neexul, mais ndoxu Zador bi neex na, gis nga ñaar jeex na de, mooy yóoduwaat beneen.
Dégg, di jaajëfal ñëpp, di bégee ñëpp. Képp kuy bégee Pël bu rafet rek, Pël bu rafet mu ngi lay bégee, di la jaajëfal, di la kontaane, di leen wax ne que ngeen yokk abonné yi rek, di leen wax ne lépp nee naa leen Albourakh Events lay xewee.
Benn du ndoxu Zador.
Nu ngeen ko bëggee rek, ñu ngi gis liggéey bi, nu ngeen koy apprécier, ndax nit boo ñàkkee ki ñaan lu baax rek ngay wax te lu baax ngay gis.
Waxuma ñi nga xamante ne nag mooy loolu, ñiy wax lu baax laa wax, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen kontaane.
Sama papa la Diop wuy sama ndey.
Di leen bégee.
Caméraman wuy ma fii.
Di leen bégee bu baax a baax a baax a
Sama papa Lat Diop. Mais Paul, may ma Lat Diop. Lat Diop yàgg na laa ji teraanga.
Kan?
Lat Diop.
Kan la Lat Diop jiñ teraanga?
Lat Diop ma yëg mus na laa recevoir cent cinquante
Man jigéenu baayam bi man. Yow génnal ci yooyu.
Mais Lat Diop, yal na la Yàlla defal jàmm waaye gis nañ fondation yi.
Yow la ji teraanga.
Suma papa Lat Diop, di la ñaan Yàlla defal la jàmm. Xoolal Lat Diop tey fu mu demee ba nekk ministre, déggal, fu mu demee ba nekk ministre de sport.
Waaw, moo ko
Nekkoon directeur de la LONASE. Tey jii bu ko xoolal fu ñu koy indiwaat ministre de la sport, di jàppale sport yi, di wax ne Lat Diop.
Yow kii Montre bi gisuma ko woon.
instant yaa nekk ministre de sport. Mais gëm naa ne sport bi dina gën a avancé.
Yow montre jamaa nga takk nii.
Montre bii ni Mortala Fall moo ma ko jox. Séeri Àjjana.
Jamaa la.
Ne ma Waly Seck moo la ko jox.
Ah.
Maanaam Waly Seck ba muy jógee France am bii la ko jox Mortala, ne ko jox ko Bou Siteu.
Fu mu toll nii ku laal Waly laal.
Guddi yi képp ku laal Waly Seck di nga, maanaam képp ku laal Waly Seck guddi yi dama lay dóor embuscade, koj la. Koj la ak mafia bi T-Max yi ak Beverly yi. Mais nag duñ la laal, dina nekk foofu di xandal bi di yuuxu Ba nga tiit, ñu bàyyi la ne la acca bu laalate Waly Seck.
Boo ma may ma tëj sama émission bi ngir Yàlla. Ballaa ko faramaaren.
Yii guddi yi ku laal Waly Seck da nga may laal. Maanaam damaa ñëw soirée mu way ma fa. Waly Seck yow mus nga dégg mu way ma? Waly Seck musuma way.
Te léegi woy.
Ngaaka Bele nag musuma way. Waa Akhlou Brick musuñu maa way. Mais xoolal fi tey fi sama niveau tollu, ñoo ñëpp way ma ci guddi yi.
Ah.
Ci guddi yi.
Ñu bëgg la ko yàqal.
Kenn rek ma wayagul nag, mu metti ma torop.
Muy kan?
Loolu moom ma metti, muy Sidi Diop. Lu tax musul way Bou Siteu? Loolooy tas sama yaakaar instant yi.
Daa siisu si niveau bi wala?
Mais fi Sidi Diop doomu Géejawaay la, mais pourquoi ay Ngaaka Blindé way ma, ay Axlu Birigi way ma, Wally Seck way ma, maag Mortala Fall c'est àjjana.
Ko daaw lu mu lay toggal? Mais est-ce que Waaw, dama lay déglu, est-ce que nekkul daa lu mu lay toggal?
te Sidi Diop musuma way. Mais togg boo xam ak fi sama niveau toll na, man kenn du suufeel sama niveau. Waaw, Sidi Diop da nga maa war a way ndax doomu Géejawaay nga. Ndax Wally Seck way na ma.
Macha Allah. Les caméraman, jërë ngeen jëf. Du ma waxaat sax mu siy teg ba di ma dagg. Jaa ngeen jëf, am leen jàmm, na leen jàmm sonal. Merci beaucoup.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.